War a dañ ko war a dimbali mu nekk ci dara. Voilà.
Bu loolu weesoo, Cheikh Ousmane, dafa mel ni moom nga doon junj la dernière fois bi ñu fiy daje altine bi. Newoon nga mu ngi ci suñu kanam. Du yàgg dina am ay convocation yu tàmbali. ci ay Waaw, ci ay dossier, ci ay arrestation.
Raafal kañ boo moytu.
Tey ñu xëy L'Obs ne ko fàng daal ci unam.
Avant boobu sëñ Saliou Gueye.
Oui. Sëñ Saliou am na lu mu ci indi woon ci yoor yoor.
Indi ko ci yoor yoor. Parce que bi ñuy gëstu, xam nga man ci plusieurs fois j'ai tapé sur la table par rapport ak lenteur yooyu. Peut-être du ñàkk après for nañ ci ndey, comme ni ma koy waxee, que enquêtes yi non seulement comme ñu bëri ci ñun, y compris man, niñ ko foogee, du lu ñu tegee de côté bañ ko lijjanti, ñi ngi koy lijjanti, mais sori nañ ci. Et enquêtes yi anam yu ute la. Xam nga tey da nga gis rek lettre bu ñu soit transmis, bu ñu adressé le procureur.
Procureur.
Mais enquêtes yi yamul foofu rek. Parce que li fi xewoon dafa yaatu, touché corps yu bëri, touché secteur yu bëri. Am na ci enquête yu bëri yoo xam ne sori na. Et li ma la waxoon keroog, dama koy maintenir à 80 à 90%. Am na enquête yoo xam ne c'est presque bouclé. Loolu nag, li ma aperçu bi ma ci am wala li ma ci for, du lu ñuy étaler Te ñorut.
sur la place publique.
Parce que peut-être fa nga jëm, suñu xamee ne yaa ngi ñëw, mën nga fa bañ a fekk dara.
Am Na tur yi tàmbalee feeñ bi.
Ah, comme kan?
Ah, ci réseau yi.
Ah, comme kan?
Yaa ngi koy gis. Cheikh Ousmane. yow Ci réseau yi ngay fanaan.
Ah, déet. Jox ma Jox ma, waaw, ci laa dëkk.
Ci ngay fanaan.
Ci laa dëkk.
Waaw, kon kay mënu laa rëcc.
Jox ma. Jox ma comme kan?
Yaa ngi dégg ñu koy dégg.
Waaw. Bon.
Ki fi nekkoon ministre de l'intérieur. Yaa ngi dégg ay turam.
Kooku moom Bon, kooku moom Non, kooku moom du secret de polichinelle.
jib.
Antoine Diome, leeral li fi xewoon ci réew mi te woowuñ ko mooy leeraloo. Ah oui, c'était le ministre de l'intérieur. Képp ku fi yoroon ndombal tànku ministre de l'intérieur, ministre de la justice, ministre même des forces armées, da nga war a rendre compte wala war nañ la déglu.
Séquence su 2021 2024.
Waaw, war nañ la déglu parce que ñetti ministères yi la concerné ak yenn poste nag yu stratégique yu nekk ci palais beeg feneen ak feneen waree wa. Mais nit ñu bëri, je pense que dinañ leen déglu.
Lan la, ay woolu lay doon ci semaine yi ñu jëm, ci bis yi? Ci fan yi?
Mën na Non, côté boobu nag justice ay wax, mais mën na nekk woolu, mën na nekk arrestation, ça dépend rek. Am na Par exemple un nervi armé ku doon tirer sur la, nu mu tudd, sur la foule, kooku boo ko identifier amul convocation de, kooku kañ arrestation la voilà.
Arrestation.
Détention illégale d'arme, kooku du convocation, kooku boo convoqué yàq nga ko, kooku arrestation la. Donc am na profil yoo xam ne convocation mën nañ topp, am na profil yoo xam ne arrestation mën nañ topp. Mais man daal, bi ma gëstoo li ma jot, mooy l'actuel ministre de la justice, que plusieurs fois j'ai critiqué lenteur par rapport ak dossier yi, sori na trop ci dossier yi nii.
Lan la waxi Ousmane Sonko yi barki Dembo Ndiaye waral baral gi?
Loolu Bokk na ci, mais aussi stratégie boppam.
Moom Ousmane Ndiaye.
Waaw, stratégie boppam par rapport ak beaucoup de choses. Waaw, bëgg na daal lu mu yëkkati bu ko tegee du nekk lu ñuy fëlan, d'après li ma yëg.
Crime contre l'humanité.
Ah bien sûr, li am fii crime contre l'humanité la, mais moo am nit ñu yor fetal di ko tirer ci civil, mais loolu lan la? Crime de guerre la, crime contre l'humanité. Bu doon en temps de guerre nga ne crime de guerre, mais nekkuñ en temps de guerre. Saa yi fii, xam nga lan moo fi xewoon, Pa Ousmane? Xam nga ñun bi ñuy nekk jeune, ci la beaucoup de conflits daan am en Afrique. Bu dee yaa ngi fàttaliku yi ñu daan gis noonu ci mbedd bi. Ay civil, ay nit yu sol tenue, yor arme, di buum population bi devant les yeux de tout le monde, nëbbatu. Mais ñun looloo fi am.
Oui, c'est vrai que daan na.
Je me rappelle, am na benn manifestation mooy bi amoon mort bi amoon wetu Masalikul Jinaan. Je pense que ci liste yi la woon ah. Mais manifestation bu gaaw bi amoon trois morts yi.
Trois morts yi. Mooy bi ñu décaler élection yi.
Waaw, bi nit ñi di xeex noonu, dama génn sama angle taxaw, am ñu doon def maintien de l'ordre ak ay nit quoi. Bon, je peux pas dire ñu doon def maintien de l'ordre, mais des groupes armés de l'autre côté. Distance bi sori na, maa ngi taxaw, ma taxaw ba ci ak benn waay ñëw na ma: est-ce que doo jéegi gën a dugg ne la da nga fàcce wóoru léegi da ngay taxaw defoo dara ñu viser la, tirer la. Est-ce que yaa ngi comprendre fi ko foofu la tolloon? Ma ne ko wax nga dëgg, ma replier wu dugg ci koñ bi. Maanaam da ngay taxaw defoo dara ñu viser la, tirer la.
Ñu viser
On a vu des images.
À partir de ce moment.
Et c'était voulu la pour yow, lan lañ ci jublu woon?
Bon, c'est un peu Am naa ci lecture bu ma jàpp ni mooy réalité bi, mais loolu dafay xaw a délicat nga aventure wu ci.
contexte boobu.
Mais daal danaa junj man li ma gëm. Bi jàmbaarloog Ousmane Sonko Macky Sall amee, dafa am ay loxo yu nekk ci woon ci suuf di xamb pour éliminer ndoo les deux en même temps, une pierre deux coups. Te loolu Ousmane Sonko junj na lu mel noonu bi mu génnee ci campagne.
Bi mu génnee ci campagne.
Bi muy campagne présidentielle, am na lu mu leen junj lu mel noonu.
bi muy campagne Comme lan par
Ca laay déet, ca laa yem, ca laa yem, déedéet. Ca laa yem.
Ci biir campagne bi.
Waaw.
Ci ay kàddoom.
Maanaam li waral seen jàpp yàgg ga ak li xew, dafa amoon des mains tapies dans l'ombre yoo xam ne ñaar fekk ñi ngi fi nekkoon, ñoom mënuñu accéder à la magistrature suprême. Nee ma kan ak kan?
Kan ak kan?
Sonko. Nee ma kan?
Ak kan?
Macky Sall. Ñaari ñooñu kenn mënu leen woon gagner ci langue politique bi. Ñu continuer di exister politiquement, am na ñoom arrangé wul woon.
Ah.
Donc une pierre deux coups.
Ñoo xam Tapis dans l'ombre.
Waaw, Une pierre deux, déet, kan moo mën a accéder ci magistrature suprême?
Les Sénégalais bon temps.
Sénégalais.
Sénégalais.
Une pierre deux coups la woon. On élimine Sonko à travers Macky et on élimine Macky Sall ensuite. Mooy Macky, après avoir éliminé Sonko, ne sera plus crédible devant les Sénégalais. Sénégalais dootuñ ko bëgg. Donc man sama lecture de la chose mooy une pierre deux coups la woon.
Te ñooñu muñu nañoo.
Yooyu moo yooyu moo Bien sûr, yooyu moo ñu expliquer beaucoup de choses yi nga daan gis, tunnel ba jël yóbbu, toj oto, wàcce, dañ lay sécuriser yóbbu.
enquête téye ñooñu. Produit yi ñu ko
Waa ñan ñoo nekk ci mbedd bi ba unité d'élite yooyu doon jël Sonko di ko protéger, di ko yóbbu? Yooyu laaj yi.
Ah.
Voilà, yooyu laaj.
Déggoon nañ fi ñu nekkoon ci corps bi génnoon de. Doon wax même ci loi d'amnistie beeg interprétation bi. Nga gisoon leen ci ay poste naan wii dañu bëgg a cibler, catégoriser ñii te duñ ko nangu.
Na sànq la ñuy Na sànq la ñuy topp ñi diwoo diwlin in firo nag moom ku tontu.
Loolu jaar na fi de. Déet, ñu diwa diw ñu wala dañ leen bëgg a sacrifier.
Ah déet, yow dafa am lu ñu visé rek, yow nga tëb. Ah, qui se sent moro se mouche. Xam nga waxoon naa ne la buñ nee chroniqueur yi fayeeku yi ñuy fay, man du ma bouger ndax man fayuñ ma wala. Waaye buñ ko waxee nga sentir sa bopp, dañ laa fay.
Ah.
Kese ki yëf yi lu simple la. Buñ ko waxee ku bouger rek da ngaa fay, ku tiit da nga cee bokk, waaw.
Aha, waaw, crime contre l'humanité ju xaar kon ci chaîne de responsabilité mën naa yegg. ba ci
Te personne sera épargné, du ñu épargné kenn nag. Ousmane Diagne waxoon na ko ca assemblée ba, avec un ton de ton procureur la waxee jour boobu, identifié, traqué.
Assemblée nationale. Waaw, parce que mu ne des vidéos yoo xam te disponible.
Boobu Boobu bi mu koy wax, gaa yu bëri ñi nga am malaise fi ñu toog. Xolal, wallahi li fi xew, buñ ko nëpp nëppalee, tôt ou tard ça va nous rattraper. Procès des crimes de mars 2021 à juin 2024, bu ko nguur gi defee dana am, bu ko nguur gi deful dana am. Kon na ko nguur gi def.
Te dina ko def.
Waaw, incha Allah.
Dina yegg ba ci ñuy gaawantu di wax nañu tas APR.
Bon.
Su ma waxee gaawantu mooy ku mel ni Waly Diouf Bodian, moom da cee nëbbatuut. Jàpp na ne buñ dee sàcc ñooma, bu dee rey gi it ñooma, te xëy na yeggaguñu ci ay enquêtes yu koy firndeel. Du gaawtoom wala luñ mën a téye la, am na argument yu koy firndeel.